Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Aujourd'hui, 16 Muharram 1442, qui coïncide avec le 5 septembre 2020, 2020. Nous sommes aujourd'hui à Guédé pour célébrer le retour de Mecque de Serigne Mbacké Bousso. Aujourd'hui, c'est une date très historique qui marque le retour de Cheikh Ahmad, le retour de Serigne Mbacké Bousso après son pèlerinage très célèbre qu'il a effectué accompagné de Serigne Fallou Mbacké et Mame Cheikh Anta et d'autres figures de la Mouridiyya. Serigne Mbacké Bousso vraiment n'est plus à présenter dans la communauté mouride. Il est le cousin germain de Cheikh Ahmad Bamba et aussi son homme de confiance. Personne n'ignore que le Cheikh le consultait dans beaucoup de choses. Voilà. Et ça, vous pouvez le trouver dans toutes les grandes œuvres qui racontent la vie et œuvre de Cheikh Ahmad Bamba. Serigne Mbacké, il était un savant, un érudit reconnu par tous les érudits musulmans, et même qui ne sont pas des mourides. Voilà. Il a abattu une œuvre vraiment très, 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 très grandiose dans beaucoup de domaines. Voilà, aujourd'hui, nous le célébrons. Sa famille a retenu cette date pour le célébrer. Et nous demandons à Allah de nous donner la longévité pour qu'on puisse assister plusieurs éditions, Inch'Allah. Ok, merci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ngi lay ziar ñëpp. Ñoo ngi fii ci Guédé tey, 16 ci weeru Muharram ci 1900, mais tolloog 16 ci weeru Muharram 1442, 1442, tolloog ci atum tubaab, ci calendrier tubaab, 5 septembre 2020. Ñoo ngi fii ci Guédé tey di fàttaliku jëmm ju mag, jëmm ju tedd di Serigne Mbacké Bousso. Serigne Mbacké Bousso nag, buñ ko waxee ci communauté mouride, yaakaar naa jërut ñu koy présenté, yaakaar naa ñëpp danañ ko xam. Doy na rek ci mbokk ñu ne la doomi nijaay la ci sëriñ bi, waaye di doomi bàjjanam, buñ ko mën a waxee noonu, ndax Sëriñ Bousso bi mi ko jur di baayam moo soxna Jaaru Bousso ñoo bokk lépp. Soxna maam Faati Balla mi waajuram mook Maam Mor Anta Sali ñoo bokk waajur wu góor. Kon kooku yaakaar naa ci wàllu mbokk kenn du ko gën a jege sëriñ bi. Waaye ci geneen wàll mu doonoon it taalibe Sëriñ Touba, taalibe boo xam ne nii bu nanguloon Sëriñ Touba la, waaye it Sëriñ Touba gërëm ko ba bind ko, muy loo xam ne nii daa kenn du ko laam-laamee. Waaye it mu doonoon koo xam ne nii sëriñ bi daana diisoog moom ci lu baree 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 bari ci ay mbir yu muy jël. Loolu boo demee ci delluwaay yi nga xam ne moom la murid yi di dellu ci dunduk sëriñ bi, danga ci fekk ne ñoom ñëpp yaxal nañ loolu. Waaw, kon Sëriñ Mbàkke Bousso daal jëmm la woon joo xam ne boroom xam-xam la woon boo xam ne boroom xam-xami ñim jamonoonteel ñoom ñëpp nanguloon nañ ko, moo xam ne ay murid lañ wala doonuñu woon ay murid.
Jëfam jëf jëm jëf ci xam-xam, daanaka foo dem ci dëkk yi da nga ko fa fekk. Dañ la wax ne lii Serigne Mbacke Bousso la moo ko bind, moo xam ci ay laaj la ak i tontu ci borom xam-xam yu wuute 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 wuute. Waaw, kon ñoo ngi fii ci Guédé di ko fàttaliku, di ñaan Yàlla mu fayal ñu ko te may ñu fan wu gudd ak wér bañ mën a fekkee ay yeneeni màggali màggal, suñ boroom nangul ñu lépp luñ ci def ci aw yiw, te di ñaan fa mu nekk ca mook ak njabootam gépp, Yàlla dolli leen fa ay xéewal ak ngërëm ak yërmaane ci barke Sëriñ Tuubaa.
Ok, salaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci Mbacke Kadior TV. Ñu ngi leen di ziar fii ci Guédé, di dëkkub Alxaaji Cheikh Mbacke Bousso radiyallahu anhu. Ñu nekk di ko fàttali ci bis bi mu jugee woon Makka ànd ak kilifa yam àndaloon, muy bisub fàttaliku, di bisub siyaar, di bisub mbégte. Li ci Sëñ Ibrahima wax doy na sëkk. Dañuy ñaan rek suñ boroom defal ñu ci tawfiq, lépp luñ ci ñaan suñ boroom defal na ko ci, ndax boroom bis bi àttan na lépp. Di siyaar bu baax nag ñi nga xam ne ñooy taxaw site bu am solo bii nga xam ne dara yitteelu ko rek lu dul yaatal lépp loo xam ne dafa soxal yoonu murit, te liñ ko tuddee di lépp, ndax fa la lépp bàyyi ko, fa la lépp déparé, muy Mbàkke Kajoor. Kon na fa yëf yi déparé ba law ba àgg fépp ba daj fépp. Cheikh Moussa, ñu ngi lay ñaanal tamit sa site bi moom it yàlla na law ba daj fépp, ba fépp fu yoonu murit àgg rek yàlla na fa sa site bi àgg ak sa liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def. Di digal ñëpp, di ñaan ñëpp ñu koy topp ci seen YouTube bi di Mbacke Kadior TV ak yeneen mbooleem kii yi nga xamee ne si am na ko ci réseaux sociaux yi, moo xam ci Instagram wala ci Facebook bi yëpp rek, ñu xam ne yëfi murid yi la, te it lu am solo la loo xamee ne si ni ñun ñëpp war nañ ko def suñuy te. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,